Allo, asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziare, di tontu Karim Abdou Karim Gueye Xurxaan, xaw ma xurxaan, xaw ma xuuxaan. Yow fen rek ngay def, gëmoo dara. Yow fen ngay def, dara gëmoo ko. Yow Abdou Karim Xurxaan, yow doo xurxaan sax, xuuxaan nga. Yow Macky Sall nga war a bàyyi. Macky Sall du sa morom, du sa màppandoo, dalaa raw. Li ngay wax nii gëmoo ci dara, da ngay kàcc. Yow boo bëggee boole Macky Sall ak Sidi Lamine, Sénégal mënu la nekk. Macky Sall la mu war a def, def na ko. Premier ministre bi dem na fa, délégation am dem na fa. Y a beaucoup de ministres yoo xam ne taxaw nañ fa, yoo xam ne ci état bi la ñu nekk. Soo bëggee looy wër, wala boo bëggee buzz, wala boo bëggee ñu xam la, du si Macky Sall. Macky Sall du la xool, du la yër, parce que li ngay wax ay fen la, da ngay kàcc yow Karim Xuxaan. Te nag population Sénégal bëgg nañ Macky Sall ba pare. Yow du yow yaay tax ñu bañ Macky Sall, ndax tuuti nga ci, amoo ngëm-ngëm. Gis nañ fi say morom yu ko fi doon def, fan la ñu mujjee? Yaa ngi dégg? Dañoo bëgg yow nga yem lem sa geen boobu te toog ci yow Karim Xuxaan, yaa ngi dégg, te bàyyi Macky Sall, te xam ne Macky Sall du sa morom, du sa moromu bàyyi sax, du bay doon sa morom. Yow da ngaa yabaatee. Li ngay wax tegoo ko fenn, ay fenn ak i kàcc. Yow da ngaa gëm tous, da ngaa def ne nit ñi xamuñu la. Yow ngay fóoti bu mag, ngay am looy taxaw fii naan ay Macky Sall li mu war a def, Sidi Lamine def ko ci ay dëy yi mu war a def, yaag femme boobu xaw ma nan faatu. Ah, yéen da ngeen a gëm dara, ngeen di fen di kàcci, ngay nangam nangam. Macky Sall da ngeen ko bàyyi si nii wala ngeen bàyyi ko si nee. Yow Karim, yow laay wax ak yow. Yow xamoon nga ne dinaa la tontu, dëj bee taxoon duma la tontu. Macky Sall du sa moroom. Yow doo tus, da ngay fen di kàcci, trian nga. Nit ñi xam nañ la bu baax, Sénégal xam nañ lu baax. Li ngay wax kenn gëmu la, kenn du la xool, kenn du la déglu. Waaw, réew bu nekk ci yow nag nekk na ci booy Macky Sall yi. Booy Macky Sall day la tontu bu baax. Yow Karim Xrum Xax doo tus, da ngay fen di kàcc. Macky Sall di nga ko bàyyi parce que am nañu ko fi nekkal, am na ay booyam ñu ko fi teg ko tontu. Dinañ génn ci YouTube bi, dinañ génn ci réseaux sociaux yi, tontu la ba mu saf sap. Lan nga gëm? Yow da ngaa gëm dara bay jël population Sénégal bëgg koo jaxasee ak Macky Sall. Macky Sall lan la def? Il a rien fait. Yow yaa deful tous, yow yaa mën a fen tey saytaane. Nit ñi nekk ci ay dëj, nit ñi nekk ci loo xam ne si nii ñëpp da leen a metti, ngay génn ay affaire de politique. Yaag femme boobu xaw ma nan faatu, di duul di kàcc yi. Ah, da ngeen a gëm dara. Bul ñu merde waaye yow Karim Xuuxaan nga naan nangam naa. Yow sa tur bi rek boo ko xoolee war a xam ne sa doo nit ay sa xuuxaan xaw ma nangam nangam. Merde, je te dis, na nga bàyyi Macky Sall ci nii wala nga bàyyi ko ci nee. Boo ko ci bàyyiwul di nga déglu la naqare. Ñun ay booyam taxaw nañ fi wax ci réseaux sociaux yi ñu tontu la, gënoo leen ñoo réew. Merde yow Karim Xuuxaan, maa ngi lay déglu nag ci YouTube bi. Voilà, dara du yomb. Yow kenn da laa déglu, da ngay tus, doo dara.